Salaamaaleykum Barth. Barth, naa def? Naka yitte yi? Baa yaa ngi ci jàmm? Naka coono yi? Naka Xalifa doom def? Baa mi ngi ci jàmm? Moom mi ngi espérer ba léegi. Ah waaw, moom am na courage de. Wuy ma Barth, Barth, tey ñëwati nga dem laa seetaan TFM, nga ñëw ak ay chiffres. Ay Barth, tey ay chiffres na indi. Félicitations. Walla si Barthélémy Dias moo xaram Barth. Waaye yow Barth, daa mel ne dama laa mel ne ku la déglu nga wax a wax ba tudd diaspora bi, mel ne ku leen minimiser, daal ne il ne représente que 4 % de l'électorat. Eh Barth, bala maa ñëw sax diaspora, damay ñëw ci chiffres yi nga indi. Chiffres yi, Barth, dafa mel ne chiffres yi yow comprendre chiffre ni muy doxee, sondage ak ay résultats, xamewoo sondage ak résultat. Barth, chiffres yooyu avant ngeen koy am, maanaam chiffres yi nga wax ni ci élection yi jàll, avant ngeen koy xam, ñun xamoon nañ ne chiffres yooyu noonu lay demee, parce que autant y avait des victimes politiques. Yow victime politique nga woon, Khalifa Sall di victime politique la woon, Karim Wade victime politique la woon, Ousmane Sonko victime politique la woon. Ngeen dajaloo doon Yewwi Askan Wi, donc ngeen nekk un groupe de victimes politiques. Kon ñun chiffres yooyu noonu sax anticipé woon nañ ko, xamoon nañ di ngeen ko am. Yàlla dogal jamono dox ba on se retrouve qu'avec une seule victime politique, il s'appelle Ousmane Sonko. Maintenant yow protégé politique nga, Khalifa Sall protégé politique la, Karim Wade protégé politique la, Ousmane Sonko victime politique la. Te Sénégal dañoo nekk ci dëkk boo xam dañuy eggale ko, dañuy sot. Barth, yow je crois que jàngo amoo xam-xam. Erreur bi ngay def ci sa communication, man sax duma ñëwagum yow, parce que yeneen vidéo ñu ngi ñëw yoo xam ci yow la ñuy wax ak erreur yi nga def. Mais damay ñëw ci diaspora bi ak pourcentage bi nga leen jox, nga ne diaspora bi 4 % la ñu représenté, nga minimiser leen, nga mel ne ku leen minimiser. Barth, use your brain. Barth, use your brain. Xam nga pouvoir de l'influence, Barth, mooy lan? Est-ce que xam nga rôle bi médias sociaux yi di jouer maintenant ci électorat ak dëkk bu mu mënti doon? Va faire des recherches, Barth, dama jàngiwaat. Gis nga, ñun mën nañu wax certes que ne Ousmane Sonko moo yee ndaw ñi ba ndaw ñi maintenant xam lan lañ bëgg ak fan lañ jëm. Mais je te jure, la plus grande partie, kan moo ñu gën a yee ñu ndaw ñi? Mooy diaspora bi. Moodu moodu yi ñoo ñu gën a yee. Moodu moodu yi, à travers les médias sociaux, ñoom ñoo ñuy wan dëkk yi nga xam ne amuñu benn ressource, du pétrole, du gaz, du or, du zircon, du fer, du dara, nan lañ développé woo, fan lañ toll ci développement, fan lañ toll ci justice, fan lañ toll ci infrastructure. Ñun ñu am loolu yëpp na yàcc. Mais ndaw yooyu ngay wax diaspora yi ne ñoom falu ñu folliwuñu, yaa ko wax, maa ko déglu, yaa ko wax. Ñoom ñoo ñu wan carrément. Ñoom instant yi, pour bëgg dégg-dëgg, képp ku ànd ak Ousmane Sonko, à grande partie ndaw yooyu joué nañ ci ngandi rôle. Ñoom ñoo ñu war ne injustice amul ci réewu tubaab yi. Ñoom ñoo ñu wan ne tubaab yi fonk nañ àq ak yelleefu doomu aadama. Ba tey jii ñuy roy ci ñoom, ba tey jii ñun tam ñu yeewu ne par force loolu dañ koy am, par force dañuy développer, par force dañuy changer. On réclame le changement, on exige le changement. Tey nga taxaw minimiser leen, xamoo pouvoir influence. Te aussi na la lenn, moodu moodu yooyu nga wax ñooy joxe dépense kër ga. Ñoom kuñ voté loo, kuñ ne seen jabar yi kooku ngay àndal, kooku la ñuy àndal. Kuñ ne seen doom yi kooku ngay àndal, kooku la ñuy àndal. Donc je le dis par exagération, du xam-xamaa li ma wax ni, c'est pas une règle universelle, mais je te jure que ne moodu moodu yooyu ngay wax, diaspora bi ngay wax, influence bi ñu am ci Sénégal, yow amoo ko. Ce n'est pas pour rien les plus grands influenceurs de ce pays sont des gens qui sont à l'étranger, sont de la diaspora. Barth, jàngil.